Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di jotal nuyoo xalifa Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, di ñaan ñu dellusi ci jàmm ak wér, fekk ñu ci jàmm ci daje bi nga xam ne daje teraanga la, Yàlla moo ñu ko jagleel, ndax daje boo xam ne Cheikh Mouhamadul Amin jiite ko, waaye jiite ko ci wan ne taalibe yépp ne kenn amul ngànt. Cheikh Mouhamadul Makki ñëw topp ci ay tànkam. Loolu dog na ngàntal képp ku bugg a joxe ngànt. Waaye bàyyi dañoo ànd ak moom jëm ci Yàlla. Ku àndoo ci Yàlla, yaa ngi dox jëm ci jëmuwaay boo xam ne du jeex. Kon yow sa jëmuwaay amul fu muy jeex. Loolu moo tax ñoom ñi ñëw ànd ak ñun ci jotaay bi. Waaye loolu moo tax xalifa bi fële mu nekk ci France, xelam di ànd ak nit ñi, ànd ak ñun ci liggéey bi, ndax ñoom ñépp, gannaaw bu leen Yàlla defee ñi njabooti bàyyi, loolu ñoom utuñ ko, loolu Yàllaa ko maye. Waaye xam nañ ne bàyyi ba léegi dañ koy ut, moo tax ñu ngi koy ut di ko wane. Kon nag kenn amul ngànt, ndax exemple ku ko am waruloo réer. Ñi ngi wax sëriñ bi, di ko wax ne ko ahlan wa marhaban bi, di ko tatagal, di tatagal Cheikh Mouhamadul Makki, tatagal Seydi suñu yaay Cheikh Mouhamad al Arabi, di nuyu seen njaboot yi fi nekk, seen rak Cheikh Pape Mahmoud ibn Cheikh Mahmoud, di rafetlu taxawaay bi nga xam ne liggéey bi di ko tax a jóg. Dëgg-dëgg woote woon nañ ko ci Kaolack, ñu bëri xam nañ ko, waaye Lamine Lo leeral na lu bëri ci liggéey bi ak fan lañ toll. Kon ñun duñ jaaraat ci lenn ci loolu. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy lettre yee ngi gis muy image yee di feeñ, nga xam ne 1392 fekk na bàyyi sos lii ñuy wax. Kon ñun sos ñu lu bees, continuité la rek, donte toog nañ ab diir nelaw ci. Lii nii Seydi Ali daan na ci fàddu Nigeria at ba am na at boo xam ne gàmmu si sax Medina defu ko, Nigeria la gàmmu pour liggéeyal lii nga xam ne moom la bàyyi defoon, rëddal ñu ko. Ndax ñun ku am ngànt pour réer rek, ñun waruñoo bokk ci loolu. Ndax koo xam ne 72 la sosoon sundux bi, muy fond bi, tur baa nga dee ngay gis mu tuddee ko sundux tamwilul mashaari, fond boo xam ne pour dundal mbooleem maanaam liggéey yi nga xam ne nii mu ngi aju ci moom. Loolu nag ñi dem ba tey jii ñi koy waxee ba léegi am ñuy xalaat ndax war naa am wala mënta am. Loolu dafay tegtale ne kuy nelaw tim sa eewu jot na. Mu defoon coupon yi nga xam ne daf ko waxoon ne war na ci taalibe bu nekk nga jël ci benn boo xam ne 500 francs la doon jar boobu. Amoon nañu am itteel ba jël yëpp. Ñu bëri fàttaliku nañ ko, waaye ñu bëri fàtte nañ ko, ndax yàgg gi ñu toog ñàkk ci xalaat. Mais lii bindu bàyyi ñoo xam ne daggoon nañ ko moom mu bindal leen ci loxo. Kon waxuñu lu bees, sosuñ lu bees, waaye dañoo bëgg a continuer liggéey bi nga xam ne nii bàyyi ko sosoon, joxe woon ci ndigal. Seydi Ali dugg na ci fu nekk, ma ne ci ruq bu nekk boo dugg ci Nigeria da nga gis loolu. Ba mu fi jógee, Cheikh El Hadj Abdoulaye dox na ci ay jéego ba fondation bii ñuy wax santaane woon na ko ba am na ay liggéey yu ci jiitu woon. Ci jamono Sëriñ Daam Cheikh Ahmed ba tey joxe na ci ndigal Sëriñ Maamun nga xam ne def na ci ay jéego yu bëri. Tey jii sëriñ bi ootewaat bii pour jaar ci yoon wi nga xam ne mooy yoon yi bàyyi rek pour ñu ànd liggéey. Ñun dañ cee nekk rek liggéeykat comme ñëpp. Fondation bi, biñ ko sosee, biñ ko xalaatee, ñun nekkuñ ci président, nekkuñ ci conseil, waaye gëm naa ne lu ñuy def ba xalaat dajale xaalis, loolu moom xalaat yi ñu ci am waxtu bu nekk ñu ngi ànd ak fondation bi ci loolu. Comme tim ñoo oote woon dajale xaalis bi, ni ñuy def ba xaalis bi kenn du ko lekk, kenn du ko noosee, loolu tim loolu moom waxtu bu nekk ñu ngi ci bàyyi suñu xel. Ndax waxoon nañ ko ci commencement ma ne tuut xaalis bi ñuy dajale pour dépasser kenn, ndax ñëpp am nañ dépassé. Ñi nga xam ne ñoo ko jiite, muy sëriñ bi nga xam ne moo ko sos, soxlawul loolu. Kii nettali na léegi tamit bañ commencé liggéey bi ba léegi, xaalis bi bañ ko dugalee ci banque, ñetti signature yi ci war a am, muy man ak suñ mbokk Amadou Samb ak Serigne Mbaye Cissé, buñ signé woon ñun ñett ñëpp pour génnee benn 500 000 fu ne ni mënuñ. Kon nag li ñu war a def mooy góorgóorlu ba xaalis bi àgg ci sax boo xam ne nii dañ ci mën a commencé soppandiku. Mais du tax ñi def ko fondation duut pour firianteeg benn institution boo xam ne nii mu ngi ci xadara. Lépp luñ fi fekkoon muy liggéey, liggéey yooyu yëpp mu ngi ci loxoy seeni borom. Mais fondation bi dafa ñëw pour dimbale ñooñu, parce que xaalis tey bu ko amul, loo wax ne bokk nga ci, yaa ci boole sa bopp, waaye bokk goo ci. Yaa respecté sa bopp, waaye nit yi àddina yi moom beneen bët lañ lay xoole. Te ci àddina la ñuy dund, ci àddina lañ nekk, ci àddina bi ci la ñuy dund. Bàyyi lim ñu jàngal gannaaw bu mu ootee ne gis na yonentu sallallahu alayhi wasallam ay yoon muy wax ne dellu leen Koosi, léeg-léeg ci laamiñ yonentu, léeg-léeg ci laamiñ Cheikh Tidiane, léeg-léeg ci laamiñ ñi seen ab yonentu. Mu ne waaye ma xam ne xanaa du dellu jëmmi Koosi, waaye ñu dellu ci dund yi ñu doon dund ci Koosi, ndax tolloon nañ jamono boo xam ne bëgguñ dara, utuñ dara, seetuñ dara. Te xaal boobu ñun ñëpp xam nañ bu xale bi jàngee léegi rek delloo ñu ci ñun ñëpp. Xaal boo xam ne bëgguñ dara, utuñ dara, xamuñ ndax sax àddina bi, xamuñ ndax ci hôtel lañ. Waaye bàyyi ne ku dem ba bëggatoo dara, utuloo dara, xamuloo dara, dem bay am looy ragal te xam ne amul, am loo bëgg te xam ne amul, mu ne dëgg-dëgg loolu dafay niru wàññeeku, waaye mooy mat. Mu ne loolu la biddi tagge woon sëriñam ne góor Yàlla yu mag ñi seen ak mag suturaal na ko wàññeeku goo xam ne mat goo xam ne dafay niru wàññeeku. Satara kummala rijaala kamaalu shabaha naqsa inda ahli ruyuni. Góor Yàlla yu mag yi seen ak mat suturaal na ko mat goo xam ne dafay niru wàññeeku. Mooy ñu toog ba tey ñi ne ñi jeex ci Yàlla ñooy plan nu ñu defee àddina. Cheikh Mouhamed Lamine toog, waaye loolu jàngalee bàyyi la moo tax ñoom ñu toog ci. Waaye bu taxutoon ak loolu utuñ dara, ndax li ñu war a ut am nañ ko, mooy Yàlla tabaraka wa taala. Waaye cum ci àddina bi la ñuy dund, il faut ñu doxal comme ni àddina di doxee tey. Ma ne lu tax ñuy wax fondation? Parce que àddina bi ñuy dox tey, ñun xam nañ ci tuuti. Bi sayri ahli zamani kasir, loolu la am Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu waxoon. Bàyyi ñëw di beesal loolu, di xàmme loolu, yasiiru binaa naxwa taqaddumi daiman, waxtu nekk ñuy dox jëm ci kanam. Waxoon na benn taalibe: innama tatlubu amaamaka, li ngay ut mu ci kanam. Kon dox jëm ci kanam. Ki nga xam ne ma ne àddina ni muy doxee tey, ku toog di dajale xaalis te tegoo ko ci yoon wi àddina di dajalee xaalis, man ngaa toog ba dajale benn milliard ñu bloqué ko, doo ci mën dara. Ndax Western Union rek bu ñu la ko yónnee ci benn semaine lu bëri rek, ñu bloqué tur boobu ne dootu dem. Am na anam boo koy tegee ba tey daa la wàccee ay toggeef yu bëri yoo xam ne nii boo ko defutoon dana la war. Kon looloo tax ñi defee ko nii pour ànd liggéey xadara bi nga xam ne nii kenn nit mënu koo liggéey. Ba muy aji mag pour wane ne man ngeen a jëriñu, daf ne bàyyi naa fi ñoo xam ne bu ma dee sax li ngeen ut ci man, man ngeen jëriñu ci ñoom. Te moom xamoon na ne leen waxoon na ko njëkk loolu.
Loolu yëpp ubbil ñu buntu njëriñu waxtu wu nekk. Koo xam ne nag Medina gi mu sos, ñun mooy suñ markaz ñun ñëpp. Lan la waxoon ci Medina? Wa taj'alu misri haadihi mutma'innatan tasuusu bilaad Allahi lam yatuha kar. Yal na Yàlla nga def suma Medina gi muy dëkk bu dal, waaye dëkk boo xam ne mooy diriger àddina yëpp. Dëkk boo xam ne mooy diriger àddina yëpp. Xam nañ ne kon bàyyi daf ñoo tëralal pour ñu diriger àddina yëpp. Kuñ tëralal pour nga diriger àddina yëpp nag, yow léegi diriger sa bopp sax bugg laa të. Kon daal war nañoo seetaat suñ bopp, delluwaat ci jàngale bi, te lay amut, ndax ñi nga xam ne ñoo nekk rubbaanu safinati ñi ngi ci kanam di wax ne dox leen, ñi ànd dox, liggéey bi nii la, hakaza hakaza wa illa fala la. Kon dara desewuñu mooy ñi dox rek jëm ci kanam. Ñi ngi nuyu njaboot yi Baay yëpp yi fi nekk. Bañ nuyoo Cheikh Mouhamad Lamine, nuyu Cheikh Mouhamadul Makki, labal na ñëpp. Waaye ñu ngi nuyu seen doom Cheikh Baye Cheikh, mu ngi nii di taawi xalifa bi. Cheikh Baye Mouhamad Lamine mu ngi nii, fekk na fi Cheikh Abdullahi, Cheikh Ibrahim Maamoun mi nga xam ne moo jiite COMAF mu ngi nii. Ñu ngi wax Cheikh Mouhamadul Munhamina mu jiite Ansar Din, mu ngi nii di agsi. Cheikh Babacar ibn Cheikh Alhaaj Abdullahi mu ngi nii. Cheikh Baye Niass nga xam ne kenn la ci imaamul masjidi Cheikh, di doomi Cheikh Hadj Ousmane, mu ngi nii toog. Cheikh Baye Hadji Zeynul Abidin Khalil, ñi ngi nuyu ñëpp daal, di tatagal ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Wax ji warta bëri sax, ndax waxi teg xaalis rek la. Suma jarbaat Cheikh Baye Tayyib ak nijaayam wala jarbaatam Cheikh Ahmed Niass ak si tey, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu suñu yaay Seyda Mariam, waaye mu ngi ànd ak suñu jigéen, suñu xarit Seyda Asiya Kan. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu jigéen ñi, di leen jagleel nuyoo bu jëm ak ñun ñëpp. Di wax ne oote bi li ko tax a jóg mooy leeraloon nit ñi dëgg fan lañ toll ak lan lañ ko def. Waxoon nañ ko, waaye waxaat wàññiwul dara. Waaye li ci des nag mooy nit ñi nañ indi xaalis. Oote xaalis rek, wax ji warta bëri. Gannaaw bi dañ jox Cheikh Mouhamadul Amin, nga xam ne moo fi toogal xalifa bi, toogal fi xadara, mu ubbi ñaan, oote boo xam ne nii roy ko ci dana yomb, ndax bam ko ootee fekk na moom mu jëf, te ay rakkam ñëpp ñu ngi topp ci yoon woowu. Moo tax ñu ngi nuyu mboolem muxaddam itam nga xam ne ni teew nañ, jugee ci barab yu fasantikoo, di rafetlu seen taxawaay. Waaye nuyu itam équipe bi nga xam ne liggéey bi bañ ko commencé, lépp loo xam ne wàllu technique la, ñoom ñoo ci nekkoon, muy góor ñi, muy jigéen ñi, sonn ci ba nga xam ne ñun lii suñu wàll lañ ci def, waaye li ci wàllu keneen jëluñ ci lu am ni weer. Ñu ngi nuyu njaboot Cheikh Ahsan Dem ci teewaay Cheikh Omar, di nuyu Baye Ciss. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.